Wa rahmatulah wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, ñetteelu yóbbal bi dafay jëm ci koo xam ne dafa am bor. Haj Babacar, kooku xam nga bor, yonent bi nee na bu ñu ko mënee moytu nañ ko moytu, ndax dafa yóbbu sa fit bu guddee, di la jox kerse ci bëccëg bi. Guddi gi soo tëddee di gor am bor doo nelaw. Su bëccëgee boo amee bor doo am foo di nga am fooy teggi. Haj Babacar, dafa am lu ñoo tudde Fatiha ak wal aadiyaati. Ñaari saar la yu mën faj, yu mën lijjantil nit ba Yàlla yombalal ko mu mën a fay borom. Bu ci nekk nag 100 nga koy jànge. Dangay jàng Fatiha bi, mais danga koy séddale ci julli gi. Soo jullee suba dangay def 21 Fatiha. Soo jullee tisbaar nga def 21, 22 Fatiha. Soo jullee tàkkusaan nga def 23 Fatiha. Soo jullee timis nga def 24 Fatiha. Soo jullee gee nga def 10 Fatiha. Noonu moom ngay def ci premier jour bi. Bu subaa ci deuxième jour bi dinaa la wax ban saar ngay utiliser.